Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziara, di amati mbégte jàkkaarloog yéen ngir jox leen seen xibaar météo. Ñu ngi leen di yëgal ni tekkaaral bi nga xam ne doon nañ ko nemmeeku fan yi weesu ci wàllum taw daanaka dina tàmbalee changé, ndax incha Allah ci guddi tey jii rek ñi ngi yaakaar ay taw, donte naru ñoo bari. Waaye bu ñu demee ba ci week-end bi nag, diggante samedi ak dimanche, ndox mu xaw a bari ñi ngi koy yaakaar tuuti ca yenn goxu réew mi. Boo leen bëggee xam fan ak fan la, da ngeen di des ak ñun ba bulletin bi jeex. Bu ñu woyeex animation satellite bi, déjà dinañu gis ni incha Allah asamaan si ci njëlbeen naruta bari ay niir, waaye plus ñuy dem ci biir week-end bi dinañu gis ni niir yi incha Allah dinañu tàmbalee bari nànk-nànk ci réew mi, rawatina ca boori bët Saalum, ak nag ngelaw goo xam ni tamit dina bàyyeekoo bët gànnaar jaar géej pour mën a ëpp gox yi féetee ci biir réew mi. Waaye lii des ci mën nañu wax période bi daanaka ngelaw goo xam ni day jógee bët Saalum lañ nar a gën a nemmeeku. Ca noonu nag incha Allah ci guddi tey ji mbokk yi, ñi ngi yaakaar ab tàngoor goo xam ni ba léegi dina xaw a desandi ci réew mi, rawatina ca boori penk. Ñiy dëkkee boor boobee mën nañu jàpp ni guddi tey incha Allah jàpp ëllëg ci fajar dina xaw a tàng, ndax température yi dinañu weesu 25 degré. Bi gën a néew ci 28 degré la nar a toll fële ca Matam. Waaye boo leen xoolee tamit ci digg réew mi, température 25 degré la ñu nar a nemmeeku ci lii ëpp ci digg réew mi. Boori soow tamit ay température 26 degré jàpp 25 degré lañ nar a nemmeeku ci guddi gi diggante Ndakaaru, Thiès ak Mbour, muy firndeel tàngoor goo xam ne ba léegi dina des même ba ci soow réew mi, mën nañ wax sax ci réew mi yëpp daanaka. Leneen li nga xam ne ñi ngi koy yaakaar ci guddi gi mu nar faa xew, mu nar a xew ci réew mi, mooy taw yi nga xam ne incha Allah mën nañu wax ni boori Kédougou lañ leen nar a gën a nemmeekoo. Ca noonu taw yooyu mën nañu ànd ak dënnu incha Allah ci guddi tey ji jàpp ëllëg ci fajar, xaw a laalaale boori Vélingara ñëw ba ci Kolda. Waaye nag lii di Sédhiou, Ziguinchor ak i tamit Tambacounda ak Bakel ca penku réew mi, mën nañu wax ni foofu asamaan si incha Allah mën naa muuru. Tamit ay yaakaar yu néew la ñu am pour mën faa nemmeeku taw ci guddi tey ji jàpp ëllëg. Li des ci réew mi mag mën nañu wax ni incha Allah asamaan si léeg-léeg dina xaw a muuru tuuti, waaye yaakaaruñu trop nemmeeku taw ci gox yooyee. Ëllëg incha Allah nag ci digg bëccëg, tàngoor gi nga xam ni suñu mbokk yi dinañ ko fanaanoo incha Allah moom lañ nar a yendool ëllëg ci digg réew mi ak i tamit ca boori penku. Waaye tamit même ba ci sow dinañu nemmeeku ay température yoo xam ni di kawe ca boori penk réew mi jàpp tuuti bët gànnaar, ndax température yi dinañu weesu 30 degré di dem sax nag. Bakel moom dina am 38 degré, loolu lañ fay yaakaar. Linguère ak i Podor tamit seen température yi dinañu yéeg ba àgg ci 37 degré. Boo leen xoolee ci digg réew mi jàpp sow, température 33 degré jàpp 34 degré dinañ ko fa nemmeeku. Ca Ndakaaru nag température 31 degré lañ nar a am comme bi gën a kawe. Waaye ba léegi mën ngeen jàpp ni incha Allah tàngoor gi nga xam ni doon nañ ko nemmeeku fan yi weesu dina fi desandi. Te ca noonu nag incha Allah bu ngoon jotee jàpp guddi ca bët saalumu réew mi diggante Ziguinchor, Sédhiou, Kolda jàpp ba boori Kédougou mën nañ faa nemmeeku ay taw yoo xam ni incha Allah dinañu ànd ak dënnu, waaye dañu yem foofu rek, ndax dinañu war a yéeg ba ci boori Tambacounda ak i Bakel, xaw a laalaale tuuti tamit boori Koungheul. Ca noonu Diourbel, Fatick ak i Kaolack ñoom it dinañu am seen wàll ci taw yi, ndax yaakaar nañu incha Allah taw yi nga xam ni la ñuy xaarandi ca boori bët Saalum ak i penku war nañu mën a ñëw ci gox yooyu noonu. Jàpp leen tamit ni Linguère ak Matam ci guddi gi dinañu am asamaan soo xam ni dina muuru ak ay yaakaar yu néew ñu mën faa nemmeeku taw. Buñ demee nag ba ci dimanche incha Allah, su boobaa la taw yi nar a gën a bari ci réew mi, ndax lii di bët Saalum, penku, digg réew mi ak i tamit boori sow ñu ngi fay yaakaar ay taw yoo xam ni incha Allah dinañ ko fa mën a nemmeeku ci ngoonub dimanche jàpp guddi. Ca noonu même ba ci Ndakaaru am nañu ay yaakaar yu néew, yaakaar yu néew la nag ngir mën a nemmeeku taw incha Allah ci bisub dimanche bi, waaye tamit ca boori Thiès ak i Mbuur. Mbokk yi, lii la ñu bëgg, lii la ñu leen a bëggoon a baaxee ci bisub tey ji ci wàllum xibaaru météo. Di leen ñaan nag ngeen di wéy di topp xibaar yi dikkee ci ANACIM ci xarale yi ngeen di gis nii. Ñu leen di dig daje incha Allah altine, di leen ñaanal jàmm, wasalaam.